Sell la koy jottali nga yeggale ko ci xalif général des mourides, suñu sëriñ, Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre, Sëriñ Koso Mbacké mu Sëriñ Mountakha Bassirou, Sëriñ Fallou Mbacké mu Sëriñ Bara Falilou. Di nuyu jëwriñ Sëriñ Mbacké yu fay yi nga xam ne moom lañ dénk Ndakaaru, suñu jëwriñ Youssou Diop ak soxna Sodo Xuma mi yor liggéey bi. Di nuyu tamit maire yi nga xam ne ñoom ñoo ñu fi dalal, le maire Djamil Sané nga xam ne moo yor Parcelles Assainies ak le maire Seydina Issa Laye Samb mi nga xam ne moo yor commune Yoff. Sëriñ bi, président waxoon na ne bu ñu ñëwee nañ leen nuyu, jël nuyu bu gën a sell teg ko sa loxo ngir nga joxal ko sëriñam, waajuram, Sëriñ Mountakha Bassirou. Defe naa ne fan yi jàll ci màggal, président wax ci digganteem ak Sëriñ Mountakha Bassirou, kenn mënu cee teg lenn lenn lenn. Li ñu mën rek mooy ñaan diggante bi gën a rafet, ñaanal sëñ bi mu yàgg fi te daje gërëmal Sëñ Touba. Leneen li mooy président nee na ñu fàttali la mu waxoon rek ne sant na Sëñ Touba bu baax a baax a baax a baax. Wax na ko ci kanamu jëwriñ Mbàkke yu fay, ndaxte ku Yàlla dimbali ci sa liggéey bi la Yàlla dénk nga defal Sëñ Touba autoroute bu jëm Touba, lépp lu ñu wax ci inondation Touba nga def ci li nga mën, lépp loo xam ne dafa jëm ci dëkk bi di ko lim, mën naa koy lim ba mu toll ci 200 milliards bi mu faloog léegi. Kooku sant na Sëñ Touba, ndaxte Sëñ Touba dafa am fay. Ku ko liggéeyal jarul sax ngay xaar, xam nga ne Yàlla dina la fay. Loolu nag moo tax amul benn bés rek bu ñu woote ngir jëmi Sëñ Touba te ñu koy néewal. Moo tax tey mu ne nañ ñëw teew si, ndaxte ku ne xam na ne julli géej gi dafa am solo ci tukki Sëñ Touba. Ku ne xam na ne ni ko jëwriñ Mbàkke yu fay waxee léegi, bés bi sëñ bi di jógee Mbàkke Baari jaar Jeewal ba fii, defe naa bokk na ci bés yi nga xam ne moo gën a am solo, ndaxte ku jàng asiru ma al abraari na asiru wa zanalida ni hunaaka asiru, xam ne sëñ bi ñi ko jàppoon foog ne ab prisonnier lañ jàpp, xamuñu woon ne ki ñu àndal dafay liggéey li Yàlla, te ñoom dañ leen ci boole rek ngir mu am ngërëm boobu nga xam ne moom la ñuy barkeeloo ba tax suñu réew doon réewu jàmm. Sëñ Youssou Diop, ci sa discours wax nga lu am solo ne bés bi dafa dëppoo journée mondiale de la paix, te ku ne jàmm ne Sëñ Touba, ndaxte li nga wax ci bés bi nga xamante ne sëñ bi wax na ne bu xalaatee jëfinu commandant bi xelam day dem ci jël gànnaay. Loolu wane na ne sëñ bi xam na ne jamono ji li koy defal mooy jihaad ilal taqwa wal ulumi, maanaam ci ragal Yàlla ak xam-xam. Loolu nag baax na ñu koy fàttali ci jamono ji, ndaxte jamono ji ñun li daawul woon peuple yëpp daf ñu dal léegi, maanaam réseaux sociaux yi nga xam ne ñoo ne ci téléphone yi ñu ci wax naka sudul noonu. Bu yàgg ba sax wax yu ñaaw yeeg jaxase yeeg lépp loo xam ne day féewale askan ci ñun la yemoon rek, ci homme politique yeeg nangam ak nangam. Léegi dafa dem nag ba àgg ci diine, ba àgg ci suñu ay kilifa, te loolu dara waruñu koo jaral, ndaxte Sénégal révolution bi fi mat a def, Sëñ Touba def na ko ba noppi. Réew mi soxlawul révolution, réew mi évolution la soxla, ndaxte Sëñ Touba bi mu fekkee li yonent bi def, dafa ñëw yeesal ci lam ci war a yeesal. Ñu nit ci wàllu politique, ku ci ne rek bu ñëwee le président Senghor def, faaw rek président Abdou Diouf dina ñëw yeesal ci lam ci war a yeesal, président Abdoulaye Wade yeesal ci lam war a yeesal, président Macky Sall yeesal ci lam war a yeesal. Waaye nag ñun mënuñoo ne ci dëkk boo xam ne suñu sëriñ dafa wax wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za nafin bila darari, ñu nekk ci dëkk boo xam ne dañ ñu bëgg a gëmloo ne problème boo gis rek nañu toj, nañu taal, nañu xuloo, nañu dem ci réseaux sociaux yi di wax lu bon. Loolu nag ñun ni murit waruñu ko nangu. Ñun réseaux sociaux yi, téléphone yeeg AIPAD yi li tax ñu defal ñu ko mooy jàng alxuraan, jàng diine, jàng xam-xam, ut métier, di liggéey, di defar suñu réew. Donc loolu moo war a tax ñu xam ne jamono ji li ko yàq mooy waxante lu bon. Jamono ji li ko yàq mooy jàpp rek ne jàmm rek leetul dara. Te sëñ bi li muy am yëpp ci jàmm la ko amee, ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Donc ñun ñi nga xamante ne ñooy ndaw Sénégal, li ñu war a def mooy bu ñu bëggee Yàlla di ñu dimbali, ndaxte li dal sëñ bi ci géej gi ndimbalu Yàlla la, ndaxte gëm wàccoo benn yoon sàrt suñu borom yi moo lay may nga mën a def li muy def, donte xam nañ ne moom rek la ko may. Waaye ñun nag buñ jàppee ne ngëm wala am fulla wala am fayda wala topp suñuy aada ak li nga xam ne moom may Sénégal wéy li nga xam ne moo tax ba tey ñu ñuy wax naan ñun ñooy réewu jàmm, ñun ñooy référence. Loolu bu ñu jàngee ci sëñ bi mooy di jàng ci moom mooy ànd ak ngor, dëgër ci li ñu ne te doon dëkku yiw, di waxante lu baax, di defante lu baax. Loolu moo doon kàddu yu gàtt yi nga xam ne bëgg naa ko andi, ndaxte xam naa ne sëñ Fallou mu waxtu wi jotee daf ñuy romb dem julli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërëjëf.